Aduna betrama dunia sabato masina. Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safato masina la. Ah, àdduna, àdduna xañ.
Exactement à 9h passées de 38 minutes, yéen a ngi seen journal des faits divers Xalaas. Di leen nuyu bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci talaata bu tey bi. Am mbégte loolu àndaat ak yéen ci suba si. Mouhamed, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax, Kalz. Ma it am mbégte mu yaatu àndaat ak yow ci Xalaas, également àndaat ak auditeur rajo Futurs Médias. Di leen jégalu nag ndax ajuma ba léegi amuñu Xalaas.
Dëgg la.
Du suñu coobare. Bu ñu sañoon, saa yi ñu xëyee dañuy ànd ak ñoom di leen indil ay faits divers, di xew-xewi jamono. Ñu di ci jàngee, di ci waxtaane, di ci xame. Loolu moo ñu tax a jóg ñun waa Xalaas. Di gërëm également sama boy bi Passe Partout. Xam nga, waaw, France France am na gan.
L'international. Am na gan moos.
France am na gan. Keroog dafa photo yónnee ma ne ma: "Ndiaye, est-ce que sama teint bi français wul?"
Da te yow xam naa ni problème doo ko am léegi de bu ñibbisee.
Ma ne ko da nga ma yónnee bu Sénégal bi, ma xam ndax am na différence.
Nga xool ba xam. Waaw, Xalaas de réew mi ñoo ko bëgg. Fan yëpp maa ngi dégg nit ñi naan dañu ko tàmm, ndax bu ñu xëyee rek dañuy bëgg di dégg Xalaas. Non seulement ni nga ko waxee, dañ ciy jàng ba noppi di ciy gindeeku ci mbir yu bëri yoo xam ne dinañ ko mën a moytu.
Xalaas mooy kër yi.
Ndeysaan.
Ma ne ko Xalaas mooy kër yi. Gis nga, boo demee à l'étranger, ña fa nekk ñépp lu ñu yàkkamti mooy am tuuti moment ci seen liggéeyukaay wala ñu yeewu. Xam nga rek ak décalage horaire day compliqué. Mais bu ñu yeewoo, li ñuy def bokk na ci dem déglu ji Xalaas ci internet bi, ci parce que nee nañu daf leen di wéttali. Effectivement, da leen di permettre ñuy xam yi xew fii Ñaare ko wax mu ne la: "Non, man mënatuñ maa nax parce que Xalaas lii, Xalaas la."
ci réew mi. Maa nga ca Xalaas, wallaahi.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, Passe-Partout.
Acca, kon ñu tàmbali. Yaa ngi namm nga paas nag. Waaw, gis Non, namm nga paas nag, ça se voit que namm nga paas.
Dama juum, dama
Balaa ñoo tàmbali, Mohamed, ñu gërëm ñi nga xam ne ñooy partenaires yi, tàmbalee ko ci.
Xam nga yow lu tax sa tur su ma koy wax di ci def attention, parce que ni ma lay woowee sañ ma la ko woowee ci rajo.
Xam naa loolu.
Moo tax su may wax damay mel ne damay concentré woo.
Loolu koy ëpp naa wax ci rajo.
Waaw, jeex na.
Jërëjëf Ndiaye, ñu tàmbali ak Optique Vision Plus Sénégal.
Lunette partout et pour tous, bu ñu ko déggee xel yëpp day dem ci Optique Vision Plus Sénégal. Ñu di ci dox nag bu baax a baax. Xam nga dañu ubbi benn showroom bu mag boo xam ne tax na waa Dakar kenn amatul problème lunette wala ay accessoires lunette wala ay conseils jëm ci wàllu vision. Nekk fii ci VDN bi, dend ak hypermarché Exclusive. Gars yi ne doyul, ñu ubbi benn boutique fële ci Kër Mbay Fall ngir bëgg a jege population bi. Gars yi ne doyul, ñu ubbi boutique ca Mbour. Gars yi ne doyul, Optique Vision Plus Sénégal ubbi boutique ca Touba. Ñu ne doyul, ñu ubbi bu bees tàq ca Saint-Louis. Yamuñu foofu, am na beneen boutique boo xamante ne ji ubbi nañ ko ci diwaanu Louga. Optique Vision Plus Sénégal partout au Sénégal ngir ay lunettes, cadre de lunettes, accessoires lunettes yu mujjee génn, yu garantie. Mais li gën a neex ci liggéeyu Optique Vision Plus Sénégal moo di ñoom lépp loo xam ne ñi ngi koy liggéey dañ ciy boole social. Nit ñi bëgg nañu ay lunettes, waaye xaalis bu ñu ko jëndee mooy jafe. Ba tax na ñoom njëgu lunettes yi dañ la koy jaay ci prix bu amul fenn. Loolu mooy Optique Vision Plus Sénégal.
Naka noonu ñu ngi ànd ak tamit établissement waa Kër Serigne Touba Fall et Frères.
Fu ñu ko waxee xel dem ci Vite Fait, gaamu Vite Fait bi lëmbee jamono. Nga xamante ne ji ñu jéggal ma, moo tax nit ñi tàggoo ak ay weñ, tàggoo ak ay yoo ci jamonoy nawet, tàggoo ak ay mbóot, moo di Vite Fait. Vite Fait cuuraay, Vite Fait pompe, am na frotté Vite Fait boo xam ne kenn jàmbatutul yaram buy metti. Lépp établissement waa kër Serigne Touba Fall et Frères ñoo ko fi indi. Ren jii nag dañ cee tekk crème épilatoire Vite Fait nga xamante ne ji dafa wóor, dafa efficace, te jamonoy tàngaay nit ñi du ñu bëgg karaw di leen sonal.
Dëgg la.
Donc day baax nag nga mën ko def avec efficacité. Loolu la crème épilatoire Vite Fait di indi. Foo dem ci marché yi, ci boutique cosmétique yi, bu ngeen ko laajtee am na fa. Baax na, garantie na, wóor na te accessible na. Am na it beneen saabu boo xam ne ñoom ñoo ko indi, ñoom waa Vite Fait, mu di savon King, savon King, le roi des savons.
Am anti acné, am aloe vera. Anti acné bi ñi am picc ci kanam, aloe vera bi ñi nga xamante ne ji dañu bëgg tout le temps fu ñu nekk di garder fraîcheur, mais également di am peau bu rafet te yanji. Savon King aloe vera laa leen di conseiller.
Am na solo. Téléphone bi nga xam ne nag dama koo taamu, nga taamu ko, Sénégalais yi bëgg ko, muy Mion.
Moo tax dinaa la ci wutal.
Ayca.
Comme ça nga booleeg bi nga yor, ndax Mion Kalz mooy téléphone boo xamante ne ji lépp loo soxla ci téléphone bu baax te garantie te wóor, rafet, moderne, mi ngi ci téléphone yu Mion yi. Ba noppi nag man gamme laa ko tuddee, ndax am nañu ay gamme yu baree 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 bari. Mion S11 am na, Mion Hot 2 am na, Mion Q8 plus, di téléphone yu garaaw te yéeme. Android la wala téléphone simple, mais également Mion dafa indi ay tablette yu yomb, tablette yu baax, tablette yu rafet. Marque Mion, bu ñu la jaayee tablette yi wala téléphone yi, am nga garantie un an, atu Yàlla di 12 mois, mais également service après vente bu nekk Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Nga xamante ne ji lu la jaaxal ci téléphone bi, lu ci sikk rek, demal yóbbul leen ko, muy service après vente bu téléphone Mion. Loolu la Mion indi.
Am na solo.
Kalz.
Am na solo. Ñoo ñooy partenaires yi nga xam ne ñoo ñuy gunge ci xalaas bi. Mohamed, ñu tàmbali comme auditeurs yi namoon nañ ko. Tey fu ñu jëm?
Xam nga fan yi booba léegi ñu ngi koy junj. Man auditeurs yi ñi ngi woote léeg-léeg, passe transféré ma benn message ne ma gars yi nee na na ngeen ñëw ci waa ji nga xamante ne ji dañ ko dóoroon 75 millions. Yaa ngi fàttaliku?
Waaw.
Koo xamante ne ji lii confidence la, Kalz. Xam nga kii moom dafa am ndogal da koo dab. Ñu jàpp ko, tuumal ko lum deful, jugé ko, acquitté ko, maanaam daal relax pur et simple.
Ne ko defoo dara daal.
Waaw, mais nag ci biir kaso bi da ci xaman dafa xamanteeg benn waay boo xam ne xam naa ne réccu na lu mu ko doon xamee.
Déet waay.
Moom waa ji. Kii wax nii dafa am connaissance bu mu am ak benn waay boo xamante ne ji ci prison bi la ñu xamante.
Maanaam ci biir kaso ba la
Ci biir kaso bi la ñu xamante, waaye réccu na lim ko doon xamee. Dama lay tegal mu expliquer la ni ñu xamante ak lu ñu séq. Après ma soog laa andi nag li tax ma ne la réccu na ko.
Ñu dégg.
Waa ji dama ko wóolu woon, te niñ xamante woon sax mënoon na tax duma ko wóolu, ndax dañoo tase woon Rëbës. Ma amoon benn problème, ñu jàpp ma fa, ñu nekk ndoo fa. Moom sax moo ma côtoyé, waaye xam naa ba may côtoyé pour ma dimbale ko la woon, lekk yi ñu may indil ak yooyu. Mais man fa laa ko bàyyi, ndax ay 2 semaines à peu près laa fa def, ñu bàyyi ma. Waaye moom tamit yàggut fa nag, yaakaar naa un mois la fa def. Ci lañ xamante nag, mu ñëw sama place, ma xam jabaram, xam ay doomam, moom it mu xam samay jabar, xam samay doom, ñi familier ba ma xam avocat am sax, avocat bi nga xam ne moo ko doon défendre. Léegi nag ñi kon ni di jëflante, mais jëflante toujours ku am dara ak ku amul dara. Ku am dara ki rek mooy dee. Sama amuloon dara, bi mu génnee après chômeur la, bien que doon na liggéey, mais bi ma amee problème lañ ko dàqee. NMA la doon liggéeyee, amoon fa problème manquant valeur 10 millions wala moins de 10 millions tuuti, ñu jàpp ko ci. Man nag dama amoon problème tentative d'escroquerie, ñu jàpp ma ci. Mais li tax ma xaw fa diire 2 semaines, dafa tombé woon ak élection locale 2009 yi. Mais biñ ma jugé rek lañ ma bàyyi, relax pur et simple. Léegi nag ñu ko ne di jëflante ba benn jour mu ñëw wax ma ay sëriñu ay Casamance nangam nangam. Loolu 2009 la ñu ànd dem Casamance. Mais bañ demee daal, xam naa lam yaakaaroon sottiwut, ñu ñibbisi. Moo ko mere sax ba mu ñëwee di ma waxaat wax yooyu, ma ne ko yow koy jaral la tooma déplace. Noonu noonu nag ñi jëflante, léeg-léeg ma may ko dara, léeg-léeg ma may jabaram dara. Waa ji demoon na ba man weeru koor bu may génne sama murum koor kër sa jabaram laa koy jox, ndax néew doole gum néew doole, te jabar ji dafa am jom. Moom diir bi mu liggéey yi yëpp presque jabar ji moo ko yor, mooy di jëndi ba ay doomam sax. Man sama jabar day jàngale, ay ñaari doomam, ñett sax, ñaari doomam ak benn rakk jabaram indiloon na ma leen, ma yor ma ñiy jàng ci daara sama jabar bi, mais ci man la ñuy yandu. Maanaam chaque jour xale yi dañ leen di indi, bu ngoonee ñu ñëw jël si leen. Te amul doon sax lu mu fayee, dama ko doon dimbale rek. Léegi nag xale yi après ci man la ñuy añee. Loolu def nañ ko diir bu yàgg, xam naa ëpp na un an. Mais ndekete familier bi ak man yëpp nu muy def rek ba dóor ma la bëgg. Ba benn jour rek ma ñëw rek, mu ne daf may booleeg benn sëriñ Casamance. Sëriñ ma tànqam lu ko, mu topp ma ci rek pendant une semaine. Ba mujj gi ma ne ko waaw, mais man mënumaa dem foofu. Mi ne naa ko yónni. Ma ne ko waaw, loolu amul problème, naa la yónni. Mu woote téléphone, man ba tey sax waxuma ak sëriñ bi. Yooyu doo comprendre. Bi mu waxee ak sëriñ ba pare ne waa sëriñ daal nee na boo ko joxee 75 000 dina la defal ay càngat ak affaire yooyu.
Liggéey bi gën a dox ba pare mos dana la aar ci ay làmmeñ ak cat ak yooyu. Ma ne waaw, ma yëkkati 75 000 jox ko. 75 000 yooyu daal, après indil na ma ay affaire ne lii li ko sëriñ bi jox, ma utiliser ko. Nekk nag problème yi nag foofu la commencé.
Dégg nga, problème yi foofu la commencé.
Waaw, coow la tàmbali.
Léegi nag tey ngay waaru. Tey ngay jommi ci.
Après 75 000 yooyu mu ko jox.
Mu ko jox, nee na fa la problème yi commencé.
Léegi lu ci topp?
Yii li ci topp koy Kals moom junj na ko. Maa ngi ñu ngi ziar képp koo xamante ne ji Yàlla daf la nattu ba caabi féetale ginnaaw. Donc nekkinoo foofa, Yàlla na sedd ci ñoom.
Wallaay.
Même bu fekkee dana jafe. Yàlla na leen Yàlla taxaw.
Kaso neexul.
Ba fa ñu muy yéen. Ndekam dund gii nit ku yor liberté am di dox ak dem ak a dikk la ak dundam neexul. Rawatina ñi nekk ci kaso yi.
Wallaay Mohamed.
Yàlla na leen Yàlla taxawu daal. Yàlla na leen Yàlla taxawu.
Amiin.
Kilifa yi gën leen a bàyyi xel. Kaso yi xat na. Kaso yi metti na. Jugement yi yeex na. Te ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, sama classe gi rek la seen i mbokk di nekk ci kaso.
Wallaahi wallaahi.
Dégg nga, nee na moom ni mu xamante ak waa ji mooy waa ji dafa ñëw wéeru ci moom. Xam naa lekk ku neex nga ko fay fekk ak yooyu.
Lekk, waaw,
Boo xam naa nag ci début, dégg nga mu ne ni ma xamante ak moom warul woon a tax sax ma wóolu ko. Déedéet, boo waxee noonu day juum.
Day juum, waaw. Lu waroon am la rek.
Exactement. Beneen bi stop mooy nit ñu baax ñi, kaso nit ñu baax ñi ñoo fa nekk.
Bu baax, bari na ñu baax ñu fa ñoo xam ne ndogal la leen fa dugal.
bari nekk. Donc xëy na waa ji Exactement. Waa ji moo yàq kii bi rek, moo yàq yëf yi rek.
Moo yàq yëf yi, et pourtant c'était bien parti.
Bi mu ko joxee 75 000.
Waaw.
Déglu ko.
Ñu demaat ba mu yàgg, mu waxaat ma fi yeneen yoo xam ne daal ay 250 000 lañ may laaj. Boobu nag la commencé dugg nag ci problème xaalis bi. Xam naa natt na, xool, gis na ne affaire bi commencé na nooy, affaire baa ngi jàpp. Mu laaj ma 250 000, ne loolu lañ ko laaj, dañuy jënd ay ginaar ak xaw ma lan ak lan, wax wax daal ba ma yëkkati 250 000 jox. Te li gën a yéeme, man 250 000 ba ma koy jox, nee naa ko man li nga wax sax gëwuma ko sax, mais 250 000 bariwut. Évidemment man boobu 250 000 du dara ci man. 250 000 yooyu nag ba ma ko joxe, après la ma indil benn jaaro. Jaaro boobu nag mooy problème bi nag. Jaaro bi daal, bi ma ko takkee, waa ji di ma laaj, di ma laaj, di ma laaj. Affaire bi daal balaa dire un an dama daw sama place, mënatuma xaj sax sama place. Te li ci gën a yéeme mooy yow da ngay joxe di leb, mais comme dañ lay yaakaar loo xaalis, da nga naan xaalis boobu ma jotee ma réglé ko, ma fay sama bori. Yow bori di yokk rek, ngay leb rek. Mujj gi ma toog sama kër, xëyatuma, bàyyi fa benn booy. Mujj gi booy bi pression bi métti ci moom, gars yi di ko fayee ko. Mu ñëw na ma vraiment mënatul dem. Ma ne ko tëjal place, ma tëj place bi. Ma tëj place bi ab diir lu ma 2 mois, doon espérer ne dinaa jot ci xaalis bi, jotuma ci. Ma mujj la fa desoon ma jaay ko benn waaye. Ba place bi tëjee na, amatuma dara. Ñi may laaj, may leb, ku ma leb mu lebal ma, mu may laaj, may leb, may leb, may leb. Ba am na kenn koo xam ne jege na ma lool, leb naa ko lu ma 19 millions. Am na keneen koo xam ne tamit jege na ma lool, leb naa ko 8 millions, 2 millions. Am na benn instant nag demoon naa ba bëgg caa génn bi matee 25 millions, ma xëy rek ma ne ko man dootuma joxe dara. Mais après xam naa xëy na ñàkkul lu ñu relancer wala lu ñu def ba ma nanguwaat, ma commencé waat joxe. Dañ lay laaj comme sëriñ ni ñu def sa turu yaay te nangam nangam, ay information yoo xam ne information yu précis la, yoo xam ne secret la, nit mën na la jege sa tudd ko xam. Xam naa yooyu nag ci la ñuy defee li ñuy def. Ma continué waat di joxe, di joxe, di joxe. Mujj gi ma yoreel banque yi bor, mun moo leen a fay, ñi may wër sama kër. Ma am problème nag yu dul jeex. Waaw, lu ne ñu dugal ma ci, dañuy jënd lii de. Ñoom xaalis bi ñu lay laaj yëpp toujours am na luñ koy jëndee. Dañuy jënd sarax nag, dañuy jënd sarax gëlëm, dañuy jënd sarax mbaam, lu nit daal. Tay sarax yoo xam ne bi ci gën a yomb day mat 1 million. Loolu nag mooy yóbbu xaalis bi. Boo leen naw ma xaalis, ñu ne loo jox indi. Même bu la laajee 1 million, boo ne 25 000 la am sax, ñu ne dugal fii ba muy mat rek. Bu loolu pare, ñu ne la waa desaat na lii, lii nga war a defaat.
Te man musuma sax gis xaalis bi, Yàlla xam dëgg, te musuma tamit demandé xaalis bi. Kon comme ni ko ndaw si wax, musuma demandé xaalis bi, musuma ko gis tamit, ndax xam naa waa ji dafa xaw a ragal. Am na ku ma mos a jox téléphone rek, mais téléphone bi matut une minute, te boobu dama ko taxawoon ne ko force nag léegi moom di nga ma leen jox téléphone, ndax man yow rek laay waxal, loolu mënuñ ci continuer. Dem mam yàgg nag ci la dugal nag ay jinne lañ, ay nii naa indi créer la ay tur, ne la jinne bii nii la tudd, kii nii la tudd. Man moom yooyu laa jot a am, mais musuma leen gis, musuma déplacé wu. Mos nañ ma wax ne tamit naa déplacé dem côté Casamance, côté Sireti, xaw ma lan ak lan. Ma ne ko noonu man dew. Léegi daal comme yéen li ngeen laajoon jox naa leen, indi leen xaalis, mais man bougé ma. Mais tax waaw, léeg-léeg tamit ma dem ba affaire bi mel ni dafa yàqu, ma toog lu mat un mois bañ na duma leen jox, mais damay dem moom yàgg rek, je suis obligé ma commencé waat.
Jommi nga de.
Waaw, problème yi, et puis li ñu koy laaj dafa bari moom.
75 millions la joxe.
Man kay de 75 mille yi ba ca 25 millions yi ba ñi ngay yegg 75 millions, loolu ma jaaxal.
Mais waa ji nee na moom su dematee yow bu njëkk ba lum leb nit mu lebal.
Mu lebal ko, waaw.
Parce que am na crédit, am na crédibilité. Léegi pour mu leb nit 2000 mu lebal ko coono la.
Dem ba tëj palaasam.
Dëpp non.
Jaay ko.
Déglu li ci topp.
Ayca, ñu déglu.
Ku ne danañ la ko tuddal ci dëkk bi, képp kuy milliardaire danañ la ne ñoom ñoo ko jox xaalis pour gën a dëgg, diw ñoo ko jox xaalis, diw ñoo ko jox xaalis. Man ma leen doon jànne sax bu ma waxee, ma ne ko man loolu yëpp lu ci sama yoon, ñooñu man loolu lan moo ci sama yoon? Mais yéeme na daal, yéeme na. Li gën a am important daal mooy luñ la wax danga koy def, même boo bañee sa làmmeñ, après doo am jàmm tànk defoo. Maanaam buñ la laajee xaalis, yow boo leen ko joxee ba pare sax, yow da ngay kontaan. Imagine jox xaalis ni mu neexee, yow da nga koy joxe ba pare di kontaan yow ci joxe bi firi nag. Ba pare foo toll da ngay tiit sax ne dinañ la laajaat. Yow buñ la laajaatee foo koy jëlee? Maanaam yow da ngay toog di xaar sax ji laajaan. Yenn saa yi damay lijjanti xaalis sax teg ko ne lii bu ma ko lekk, ñii boo wutul léegi ñu laajaan ma xaalis. Te yow laaj yoo xam ne dañ lay fen rek, te da ngay xam dañ lay fen te doo mën a joxe. Tey ñi ne la gileem, suba ñi ne la mbaam, léeg-léeg ñi ne la sarax yi Mauritanie lañ koy defee, yii ñu ne Gambie, Guinée Bissau, yii Dakar, yii ci wetu géej gi. Yooyu daal moo yóbbu xaalis bi. Sarax bi daal ba ci gën a tuuti 500 000, 300 000, 1 million, yooyu lañ lay nekkee rek. Nag, xar, bay, léeg-léeg ñu ne la sax dañuy jënd mbaam xuux, nga ne man duma jënd mbaam xuux, ñu ne yow loolu sa yoon nekku ci, ñoom seen affaire la. Daa am benn groupe boo xam ne ñoom lekk guñ ci affaire yi, dañoo war a lekk balaa xaalis bee ñëw. Yaa tër tër tër. Et puis ñi ngi am intelligence boo xam ne nag loo am rek mën nañoo indi luñ lay tegal. Xaalis bi daal noonu lañ koy lekkee di. Man daal musuma fàttaliku ma jox leen plus de 1,5 million. Montant global benn yoon 1,5 million musu ko weesu. Mais xoolal loolu ba xaalis bi mat 75 millions, kon ñaata yoon laa leen yónni? Ëpp na 100 fois, ëpp na 100 fois. 50 000, 25 000, 100 000, 200 000, 500 000, 1 million. Lu yéeme yéeme yéeme. Te ndaw si li muy wax noonu moo ma dal de. Man jàng naa, jàng naa ñaari jàng yépp, jàng naa daara, jàng naa école, tukki naa. Mais affaire bi du affaire yi yeewa wala intellectuel, lii affaire yi xërëm la. Li moom yal nañ ci Yàlla musal rek. Bu la dalagul laa la ngay foog ne ñim dal cuune lañ, waaye wallaay am na ñum dalul ñoo xam ne sa ñim dal ñoo leen gën a yeew foof. Mais lii du mbir yeew.
Waaw, doy na waar.
Bëgg ngaa xam léegi moom nu mu mujjee?
Loolu laa la bëggoon a laaj, Mohamed.
Ak waa ji ko doon def lii fan la mujjee?
Ana kooku tamit?
Suba naa la ko indi.
Am na suite.
Moo yow.
Allo président.
Suba lépp dina leer.
Kon ñu dem.